Ci wàllum riposte yu ñuy gis ci mouvance présidentielle bi. Mais moom nee na paaka kenn du ko jiitu ci mbar. Ñi foog ne tamit ragal a tax tontu wut, ñoom dañu daal di jàpp ne moom Dame Mbodj moom ci boppam la mu wax, nee na nekkut ne dafa ragal moo tax mu bañ a tontu, mais que ne mu ngi xaar Ousmane Sonko génn ak lii. Mais aji question bi mooy bu dee li fi jot a xew yëpp Dame Mbodj teg na ko ci suuf ne day xaar ñaari kilifa yi wax, léegi la lay tuddee génn? C'est la grande question.
Xam nga Dame dafa neex quoi, Dame. Dame Mbodj daal vraiment.
Star la de.
Waaw, bu ñu wax la vraie définition de nandite mooy Dame Mbodj. Non, Dame Mbodj boy town la. C'est Dame Mbodj, xam nga lu mu bëgg. Ak ban réponse lay xaar ak kan lay xaar mu génn wax. Boo daa bëgg ñu génn def déclaration pour mu wax. Boo juboo dem tamit boo mënee ay déclaration da ci am. Gis nga Cheikh. Dame Mbodj daal wax ji leen kese la. Lii la ragal.
Cent bi ko 100 francs.
Lii doom bu la daan ragal moo waral kell gi. Nopp nag ba xam ni gars yi ñu ngi koy interpellé naa waa Dame bu mu nekk lu tax Dame génnul, Dame ñëw naa.
Mais nee na ñiy wax ne ndax daa, est-ce que wóor na leen ndax daa jàpp?
Yow ban wóor? Waa léegi Dame mu wax mu ne.
Nee na ñiy wax ne mu tontuwul. Est-ce que wóor na leen ndax dafa jàpp am? Ah, on l'accorde à cela, mun na am mu wàcc, mu jàpp.
Kam wax da yow Dame lu mu xat-xat day réagir. Dame
Mais nee na tiitul ñu limogé ko, nekkul ne loolu lay ragal tamit.
Kooku dafa tiit limogé ko, moo tax ma ne wax kan moo ko ne ñun dañ koy ne limogé. Ñun waxuñu ko, moom mooy waxal boppam ba tey, maanaam Dame moo toog ba yàgg di gën di waxal waaye kenn waxu ko dara. Li muy wax nii yëpp kenn waxloo ko ko. Te li muy wax nii lépp itam kenn waxalu ko. Mooy ne moo toog ba yàgg génn. Dégg nit ñi ñu ngi koy laajte, mu génn justifié. Gis nga, celui qui se justifie a toujours tort. Dame, bu dee dangaa jàpp ne ñun dañoo yaakaar dangaa ragal ñu limogé la, ñun loolu waxuñu ko. Yow yaa ko wax. Kon yow justement dangaa jàpp ni dañ laa nar a limogé. Li des mooy que ni Dame Mbodj bonne communication lay xaar justement, parce que tamit yow wax nga tey suba président def na benn note, mu nekk benn communiqué. Waa Pastef muy fi mu bokk, ñoom ñu def benn note communiqué. Léegi daal man ngay xaar ban communication? Xanaa boobu da nga bëgg bàyyi.
Verbal xanaa communication.
Ban verbal? Mais Cheikh, lu bind am cachet, lu gën a wér da nga koo gis. Mais Cheikh, yow normalement te bu la tegaloon ñaari mbir. Mais li ñu bind cachet ko ak li nit ki wax, xanaa yow li ñu bind nga war a mën a gëm.
Waaw, man de ci sama dégg-dégg, président bu sëqatee sax dama jàpp ne décret la.
Wax dëgg Yàlla. Damaa xam ne lu ñu bind cachet ko, mu am signature, mu leer naññ. Dame Mbodj nga ni doo ci wax. Kon daal Dame bu ma ko dégg demee ni moom daal du tontu ay wax yu am ful la, mais daal ay waxu naxa sax nag ki la bëgg di tontante. Mais naa c'est grave. Li ma ci mën a xam daal mooy que ni moo yaay noppi. Yaa yaay noppi nag.
Mais est-ce que position bi tanewul bu ñoom Cheikh Bara, ñoom Maïmouna Bousso, ñoom Waly Diouf? Parce que moom au moins mun nañu wax ne médiateur la ci mbir mi, équidistance bi mu ci am.
Waaw, noppi moo gën, moo tax mu ne ko yaayee noppi. Xam nga noppi moo gën. Parce que man en connaissant Dame, nga xamante ni moom làmmiñam damul ci poosam. Dame Mbodj bu génnee bay wax, mën naa wax loo xamante ni président mën na ko cee mere ba dàq ko ci, te boobaa dina métti ci moom. Te xam naa ni kon boo léegi dootuma fi nekk naa day nekk le président du syndicat. Nga moo nekkoon syndicat, moo nekkoon président du syndicat CUSEMS authentique. Xeex bi xeex bu métti, gars yi jàppale ko. Dame plateau plateau, Dame wër ko. Léegi nag coono boobu Dame boo ko naree dajaat di war ay plateau di défendre ay enseignants, Dame loolu day métti. Kon moo tax man ko yaayee noppi. Dame yaayee noppi, parce que syndicat bi yaakaar naa danga koo léegee keneen, yaakaar naa président bi keneen la ko jox mu teeku. Dame yaayee noppi parce que bu la président boo waxee dara, président limogé la ci mbir mi, Dame pour nga dem opposition bi day metti, wala boo bëggee ànd ak grand.
Ah non, Macky du ko dàq. Gars yi nee nañ Macky moo ko utal liggéey kay.
Waaw, Macky moo ko utal liggéey, mais xamul loolu.
Macky du ko dàq.
Non, xam Macky moo ko liggéey, mais xamut loolu. Xamul ni Macky ko utal liggéey de. Parce que au moins Macky liggéey def loo xamante ni ñoom Dame mën nañ cee jàpp liggéey. Kon moom tey dafa war na jaajëfal Macky Sall. Dame mooyee nopp, mais waxee lu ëpp ba président Diomaye dàq ko. Dame Mbodj instant bi enseignant yi kenn joxut ko gëdd. Parce que li mu doon xeex barki démb ak barki démb, Dame ba mu toogee ba tey am bos da cee maandu ci mbir mi. Kon Dame mooyee noppi. Dame tey, imagine toi tey bu ko président limogé. Dame Mbodj dina dem ci télé naan day défendre enseignant, ñeme na ko?
Fan la jëm? Fan la jëm?
Non, sañu ko.
Dégg nga keroog coon bi ñu invité woon fii, li mu wax xalaatu ko. Enseignants yi bëri bëri bëri, même kii la Diouf laa de Wakam, kooku fu mu lijjanti war ko woo ko mu ñëw. Daam de fi nga jàpp foofu la. Bul génn, bul wax, bul def, yow daa maya sa pat duru sa ngay tontu kenn. Poste moo la fi téye, ñun xam na ne poste moo la téye, loolu juru wax, loolu naan poste téye ma benn ma, loolu lépp garaawul, jurul juste fi ba sa on xam na li xew ci réew mi. Waaye li gën daal mooy que ni nga def sa rôle de médiateur, nga noppi jàpp sa njàmbur. Bon demee nag boo pënd ba pënd bi wëri, nga xam ne tongal te tongal sa toogaay jekk na.
Nga wax lu ko
neexee mën ngaa wax. Mais actuellement daal li ma gëm mooy que ni fekk jàmm dikkagul ci biir kër gi, bàyyi boo njaboot gi ni mut toog seetaan.
Mais Pastef dañ leen di tuumaal que ne dañu am pensée unique, mais est-ce que l'opinion sénégalaise tamit bëgguñu benn pensée unique, benn pensée unique? Parce que mbir day xew, nga gis mu def viralité dans les réseaux sociaux, na diw génn, diw génn. Est-ce que ñoom pression sociale boobu war nañ ko di topp bay jaay gëree gëree pour génn alors que gëmuñu ko?
Non, c'est problème mooy ñoom ñoo ñu tàmmal. Même bu ñu arrêté na xeex sax ñu génn artu. Maanaam ñoom ñoo ñu tàmmal loolu. Moo tax loolu lan xam, moo tax bi ñu toogee cooli am, bi ñu xëyee 2 jours, Wally ana Wally réagir, mais ñëpp nag mais ana Wally, ana Wally.
Anam ñuy xaar Fadiru pour finalu dimanche bi.
Voilà, mu ngi noonu gars yi, ana Fadilu, ana Fadilu, ana ñoom nit dafa ñoom kilifa ñoom ñooñu. C'est que problème mooy ñoom ñoo ñu tàmmal lu xew ñu génn waa yow seen grain de sel.
Ñi doon noppi daal ñoo ci tane.
Waaw, ñoom nopp ñoom ñoo tane, mais ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk les haut-parleurs. Les haut-parleurs de la République. Bi coo xewee, bi coo amee, ñoom lu ñu njëkk a laajte fu ñu nekk. Léegi nag ñun ñooyee laaj leen fan la ñu nekk, parce que wax dëgg Yàlla ñoom ñoo doon def bu ñaari kubéer yi mu too sax, ñu génn ne kubéer bi lu tax nga dal ci kaw kee.
Wane péete.
Voilà, c'est ça nag, wane seen soutien. Bu ko voilà, alhamdulilah, gis naa seen Facebook ay ñoom jibi géey jaay ngeen dañu bëgg a rey alhamdulilah bu dul jeex. Te man gisuma daam boobu feneen fu mu bind alhamdulilah. Xanaa daam war ko sax alhamdulilah, ñu xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi. Waaye daam depuis loolu maanaam sorte bi mu doon def Sénégal bi sax defatu ko. Wala fa gi mu doon def sorte daam defatu ko. Mais est-ce que daam mu ngi doon def statut WhatsApp, yéen a ko doon gis?
Dame Mbodj, daam ba ma gëjee gis mu def statut yàgg na trop de, te temps yële ñetti 15 jours ci ginnaaw. Statut yi kay chaque jour da ngay gis muy dugal ah.
Mu ngi nii, ñi ma woon wax statut WhatsApp sax dañu koy taayee def.
Présence en ligne am sax est-ce que dindiwu ko?
Mu ngi noonu.
Nekkul ci réew mi.
Yàlla baax na.
Jërëjëf.
C'est ça de seex dëkk bi daal nekk na garder ses privilèges rek, Yàlla baax na.
Ah, comme bu démb bi daal taxawaayu Jésus bi.
Ah, taxawaayu seetu kenn ñu def. Bon ko defut kat ñu dàq leen, big bi day def effet di.
Ok, jërëjëf.
Daa na leen di may seen bàyyi de.
Am na solo. La députée Ami Dia daal dinay def sortie wala sax benn communiqué. La mu wax mooy que ne moom aujourd'hui il est Sonko, hier il l'était et demain il le sera. Waaye tamit mu ne topp bi mu topp Sonko du mbiru slogan, mais c'est un choix bu mu teg boo xamante ne ci dignité la ko teg, ci valeur, ci éthique yooyu noonu. Naka nga ko jàngatee? Parce que deux loola, il paraît que député yi ñoo gën a am liberté d'expression ci cas bi, parce que kenn amut maanaam xalima booy xaati, mais ngir di leen ñoo ci mucc.
Waaw, xam nga ñoom de un bu leen neexee mën nañoo wane seen soutien à Ousmane Sonko, parce que ñoom bu ñuy yóbbu seen ay député, bu ñuy yóbbu seen ay documents pour nekk député, Ousmane Sonko moo doon choisir kan mooy nekk député ak kan moo dul nekk député ci ñoom. Kon nit nag bu la abalee ay gët, fu ko neex ngay xool. Ñoom loolu moo leen dal ci grand bi. Bañ na ko muy dem législatif, dafa dem yóbbu li nga xam ne moo nekk quoi, moo dañoo yóbbu Pastef les patriotes en coalition Diomaye président, wax leen ni leen képp koo nga xamante ne si dangaa bëgg a démissionner wala nga bëgg a bàyyi dem faneen, day conservation doy na remplace jox ko keneen. Kon moom fi ko teg leer na naññ. Léegi nag li nga xamante ni moom ba des député assemblée, ndaki jekk man nee naa la ñun amuñu des députés de la République, amuñu des députés du peuple, mais li ñu am mooy que ni des députés des partis politiques. Et là c'est des députés du parti Pastef. Ñoom ñoo wax déjà, ñoom nii rek lañ mën a wax, parce que ñoom li ñu wax bettu ma. Mu nekk Amidia, mu nekk Maimouna Bousso, mu nekk Cheikh Bara, entre autres. Wax yi yëpp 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 yëpp, c'est pour faire plaisir à Ousmane Sonko, parce que ñoom moo leen teg ci poste bi xamante leen nekk muy le poste de député. Léegi Amidia, dégg naa ko muy tëdd na ñaata 20 mois xaw ma.
Ngir projet bi.
Xaw ma 12 mois ngir le projet Pastef. Jar na ko. Bu dee jaral na ko, baax na. Waaye mère Amy Dia, j'ai envie de vous demander où est le projet, c'est quoi le projet, projet fan la toll actuellement, où est la livre solution, ak actuellement ban page lañ toll ak ban chapitre ngeen toll ci livre bi. Vraiment ñun bëgg nañoo xam mbir mi fu mu féete. Li ci des mooy, mère Amy Dia, yaa yaay jàppale Sonko, parce que mi ginnaaw Yàlla moom moo tax nga nekk député, ginnaaw donte ne ginnaaw Yàlla moom moo tax nga dugg kaso, waaye kon Sonko daan lay jox récompense. Léegi nag comme daf ko récompensé pour dire à Sonko ni am naa reconnaissance ci yow.
Li nga ma defal.
Ci li nga ma defal bëgg naa ci. Amul lu ma la fayee, waaye boo amee problème ak ki nga xamante ne si moo nekk Diomaye, yow laay faral. Man noonu dong laa jàngate mbir mi, que soit mu nekk mooy mën a bu mi tëb di dal, mu nekk Cheikh Bara mi xataraay, mu nekk keneen ak keneen. Parce que man gëm naa ne tey ñoom ñii di Amy Dia ak ñoom ñëpp tey jii bu leen Sonko waxee leen boo lekkee leen le budget dañ koy bloqué, maanaam ñoom duñ bàyyi xel Sénégal. Li ñu bëgg mooy ñoom kenn la ñu fond muy seen leader, kenn la ñu bëgg muy seen leader, kooku moo leen gënal Sénégal, moo leen gënal seen bopp, moo leen gënal lépp lu ñu am ci àdduna. Kon lu mu joxoñ dañ koy dagg. Moo tax man laa soxla Amy Dia, wax dëgg Yàlla. Bettu ma te doon naa xaar lu yàgg diggante am def sortie bu yàgg pour wane li nga moo nekk son soutien vis-à-vis ki nga xam ne moo nekk le leader de Pastef, le président Ousmane Sonko, l'homme des révélations.
Ok, léegi ñeneen ñi jàpp ne le président Diomaye moom am na la prérogative wala am na droit sax bu mbir mi amee 2 at parlement bi mu tas ko, mais gëm naa ne député yi di tontu ci mun na ko merloo wala muy, parce que gëm naa ne Diomaye moo mag loolu. Ay ñoom Cheikh Bara nii, est-ce que mun nañ merloo Diomaye ba mu tas assemblée? Élégance am, est-ce que weesuwul foofu?
Diomaye na tas assemblée bu ko neexee. Maanaam tas gi, Cheikh, du tegu ci ñoom li ñuy tontante ak moom la. Man gëmuñ président dafa nekk di tontante ci ay.
Blocage bi ñu bi muy mën a jur.
Voilà, man li ma gëm mooy que ñoom bu ñu naree bloqué les activités du pays mu tas assemblée, loolu laa d'accord. Mais nag nekk fi naa man dama soutenir Ousmane Sonko, Ousmane Sonko laa bëgg tax muy tas assemblée, non, loolu yëf xale, loolu Diomaye du ko, loolu président du ko def. Gëm ma ko. En tout cas li ma gëm daal mooy que ñoom fekkente ne li Cheikh Bara wax ñoom ci leen nar a tënku. Te gis nga nag naar bu ndaw lu mu wax.
Ci mag ba la ko déggee.
Ci bu mag ba la ko déggee. Cheikh Bara kan moo ko dey ni ko waxuñu ko ni ko bu mbir mi naree continuer nii waaye day dem assemblée, on sait jamais.
Na Sonko mu ne na Sonko jël ay responsabilités.
Voilà, xam nga tamit Cheikh Bara c'est un manipulé qui essaie de manipuler les gens.
Mais un manipulé qui est très informé.
Waaw, mooy manipuler, bien sûr. Sans manipuler gis nga bu la xasee manipuler ba formaté yow jeexal. Cheikh Bara a été formaté. Bu la xasee formaté yow jeexal nga, maanaam yow ci li ngay dëgmal mooy que ni moom li mu lay wax ngay gis. Yow amatoo xalaat ci keneen, yow keneen ku mu doon baaxul, yow pensée unique bi nga am ci ngay am. Moo tax les manipulés ñoo gën a nekk, les manipulés ñoo gën a dangereux, parce que les manipulés, ils feront tout pour manipuler les Sénégalais. Mais xamuñu tout le monde ne sont pas manipulables. Léegi, tout le monde n'est pas manipulable du moins. Léegi, lem ma des mooy que ni Cheikh Bara kan moo ñu wax ni moom yëgul ni grand bi day envisager justement pour dellu assemblée ba mbiri changé wul. Léegi ñoom kan moo ñu wax ne aussi tamit ñoom joxuñu leen déggal pour ñoom ñu gën def ay sorties, on sait jamais. Léegi ñun aussi kan moo ñu wax ne ëllëg tey ñoom ni amuñu seen benn agenda bu nga xamante ni si justement bu demee assemblée mooy fexe ba président Diomaye lu mu indi assemblée gars yi jël ko tëmbal ko biir géej. Parce que Cheikh, maanaam mbir mi li koy wane dëggantaan bokk na ci. Depuis l'arrivée au pouvoir de Pastef ba léegi di ñoom defuñu benn résolution de loi, defuñu benn projet de loi yóbbu ko assemblée. Dama xam nga loolu Guy Marius Sagna wax na ko, ñu wax ci bàyyi ci noonu génn, mais dañoo war a poser la question sur ça. Lan moo tax boobu ba léegi Pastef defuñu li nga xam moo nekk ay résolution de loi door ko biir assemblée justement pour doxal réew mi? Lan moo tax li ñu diggante woon Sénégal mu nekk amnistie abrogé wuñ ko? Lan moo tax li ñu wax dañuy voté li nga xam moo nekk am homosexuel, loi homosexuel bi voté wuñ ko? Léegi Cheikh, li am ba des mooy que ni est-ce que Pastef justement nekkul pour di saboter le mandat du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Est-ce que j'ai dit point d'interrogation, c'est une question que je me pose. Parce que tamit Cheikh, wax dëgg Yàlla, mun ñoo jàpp ngeen yor ay député, ngeen war a doxal am réew, ngeen yor exécutif wala contrôler l'action du gouvernement, premier ministre war a transformer la vision du président en des actes concrets, toog di def ay déclarations ak di attaquer. FMI ñëw fi war a def négociation ak Sénégal, nga tëmbal plan yépp à l'eau.
Ba pare nga naan dangaa jël congé, amoo dara loo def loo xamante ba depuis lors am na looy def luy jëmale réew mi kanam. Say député assemblée defuñu, dóorewuñu, fayiwuñu, yëngatuwuñu, defuñu leen loo xamante ne da jëmale réew mi kanam. Cheikh, lii di xew. Jàngat boobu laa ci am. Est-ce que ñoom Pastef n'est-il pas en train de saboter le mandat du président Diomaye? C'est une question que je me pose vis-à-vis ci li nga xamante ni si moo nekk la situation actuelle ak li nga xamante ni si mooy xew ak acte yi nga xamante ni si ñoom jot nañ ko posé. J'en sais rien, je pose juste des questions.
Ok, jërëjëf, am na solo. Waxtu bi daal dinañuy dab di nuyuwaat.